Yi nga xam ne sëriñ bi namoon nañu waxtaanee ko yépp, waxtaanee nañ ko. Service bu nekk li ñuy xaar ci yow itam waxtaane nañ ko. Ñun ñëpp déggandoo nañu engagement yi nga xam ne jël nañ ko fi. Bu ñu fi jógee itam, incha Allah, suñuy kilifa lépp luñ fi tënk dinañ leen ko jottali itam, fas yéene topp liggéey bi ba keroog ñuy àgg ci màggal ba, pour que suñu borom may ñu ci ñaanu itam sëriñ bi ñu comme at yi passé yëpp, mu may ñu ñu mën a organiser màggal bu mucc ayib, une bonne organisation màggal nga xam ne muy côté sécurité, sëriñ bi insisté na ci, muy sécurité, muy côté gendarmerie, sécurité ba tey alimentaire, muy élevage, muy waa service d'hygiène, muy commerce, en tout cas secteur yëpp, ku nekk na nga waxoon nga mën ko mën a wàcce. Création bi du poste de santé sax, centre de santé la lañu la état bi créé Mbacké Kajoor. Peut-être am na quelques jafe-jafe yu fi am, ñun ñëpp dégg nañu ko. Incha Allah, nañ ko waxee dinañu ko jébbal kilifa yi, wax leen jafe-jafe yi nga xam ne am na ko fi. Panne rajo bi wax ngeen ko, mais heureusement docteur bi wax na ne dafa am pièce bu fi paanoon, te loolu bitim réew la ñu ko waroon wutee, te ña ko entreprise ba ko yor wut na ko ñëw installé ko, moom moo des. Donc wax naa ko jafe-jafe yi dinañ ko jébbal kilifa.